Tuddee taxawaayu Arafat, ñu ngi ñuy wax ni bis bu am solo la. Boo ko wooree, di nga mën a bàkkaar yu daaw yeeg yu déwee ni, dégg naa dañu la koy baal. En tout cas xamuñ ci lu bëri, moo tax tey oustaz Assane teew fi tey ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu oustaz, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Taxawaayu Arafat, dégg naa woor ko baax na.
Waaw, alhamdulilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo nuyu Baye Cheikh, di nuyu soxna yu tedd yi yu ñu bokkal plateau bi, di nuyu mbokk téléspectateurs yu télévision Futurs Médias. Comme ni nga ko waxee, bés bi moom bés la boo xamante ni bés la si bés yi. Ndax Arafa mooy këru li nga xam ne moom mooy aj bi. Tey jii nii nit su demee aji Màkka, lépp mën nañ ko ko defal ba mu des taxawaayu Arafa. Ñi mënul sax dañ leen di gàddu yóbbu leen, teg leen Ñu defal ko seen bopp.
ñu defal ko seen bopp. D'accord.
Bu ñu demee dañuy ñaan, ñii dañuy julli, ñii dañuy sàbbal suñu borom subhanahu wa taala, ñii dañuy jéggalu. Ku nekk jaamu yàlla bi nga sentir sa xol, moom ngay def.
Kon tey mooy bis bi gën a am solo ci aji Màkka bi.
mooy aj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, mooy aj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxajju arafa. Aj mooy dem Arafa. Donc loo mën a def te demuloo Arafa rek, yow amuloo aj.
Pour ñun ñi demul Màkka te nekk fii, lan lañ ci mën a def mu jëriñ ñu?
Waaw, xam nga koor baax na.
Waaw.
Mën nañ woor. Parce que nee nañ boo wooree bés bi, suñu borom subhanahu wa taala dana la jéggal bàkkaaru ren. Waaye itam dana la jéggal bàkkaaru déwén bu fekkente ne dund nga ko.
D'accord.
Woor benn bés bi rek. Waaye itam bés bi bésu ñaan la. Bésu torox la, bés la boo xamante ni lépp loo xamante ni nit ñaan na ko si rek, suñu borom subhanahu wa taala daf ko koy.
Yal nañu yàlla may xaru tabaski ak xaalis bu bëri ci barke bis bi. Donc tey loo ci ñaan yàlla may la ko. Amul ay sarax wala ay julli wala ay dog yoo xam ne war nañu ko def pour bis bi?
Waaw, mooy li ma la wax, dog yi moom duñ jël ne par exemple dog temps moom la nit di def. Nit ku nekk yow li nga sentir sa xol, sa diggante ak sa borom, nga yéene ko rek, moom ngay def. Bu la neexee ngay def ay astaghfirullah, man ngay def ay laa ilaha illallah, man ngay def ay salaatu ala nabi, man ngay ñaanal sa bopp, ñaanal jullit ñi, ñaanal ñi juuti jiitu, ñaan jàmm, ñaan lu nekk loo sentir daal si bés bi rek na nga ko def, suñu borom subhanahu wa taala daf la koy.
Mais occasion la pour nit ñi profité ci, parce que bis la boo xam ne dégg naa ñu naan day raxas bàkkaar.
Waaw, bés la boo xamante ni day raxas bàkkaar, parce que bés ni ki tey, keroog maam Adama ak maam Hawa bi leen suñu borom subhanahu wa taala génnee aljana, wàccee leen si kaw suuf ñuy wërante, bés ni ki tey la ñu daje woon.
Ah, muy bisu Arafat.
Arafa boo ko doon tekki tey jii nii, da ngay wax maanaam mooy bërëb ba ñu xamante.
D'accord.
Maam Adama ak maam Hawa keroog foofu lañ xamante. Tey jii nii li ñuy def si biir aj yépp, bés ni ki tey la ko Seydina Jibril, l'ange Gabriel alayhi salaam, jàngaloon suñu maam Ibrahim.
D'accord.
Ñu di ko perpétuer ba tey jii nii, jullit yépp di dem Makka di ko def. Waaye itam bés ni ki tey la ñu jëloon ñun doomu aadama engagement ak suñu borom subhanahu wa taala.
D'accord.
Ndax yàlla bu ñu sàkkee doomu aadama, daf ñu dajale ñun ñëpp suñu ay ruux. Démb laata mu koy def si ay jëmm ñuy wàcc si àdduna, laaj ñu: ndax yéen ñëpp d'accord ngeen ne man maay seen borom? Ñun ñëpp, ruux yëpp, am yëpp jël engagement ne suñu borom d'accord nañ ne yow yaay suñu borom.
D'accord.
Mu ne kon ku si nekk na nga seedeel sa morom ne sa morom wax na loolu.
D'accord.
Kon ëllëg yowmal qiyaam daf ñu koy laaj, te loolu bés ni ki tey la amoon.
D'accord.
Kon bés la boo xamante ni bu am solo la.
D'accord, kon defe naa loolu leer na ci taxawaayu bis bi, ci taxawaayu Arafat. Lu tax ñu naan taxawaay foofu ca Màkka dañuy taxaw rek toute la journée?
Non, du taxawaay. Xam nga sénégalais yi ñoo ko tuddee taxawaayu Arafa.
D'accord.
Maanaam bés la boo xamante ni manoo toog toute la journée. Da ngay gis ñoo xamante ni, xam nga Arafat benn montagne la. Ñii dañuy jéem a yéeg ba sa kaw. Jàpp parce que jàpp nañ ne lu ñu gën a sore rek gën a jege. Waaw, lu ñu gën a sore gën a jege. Da gis ñoo xam ne dañuy xër pour yéeg ba si kaw montagne bi. Day gis ñoo xamante ne nii dinañ def le tout daal. Mais du question taxawaay bi. Mais diir bi nga xamante ni moom lañ fay def muy toute la journée, du julli di ñaan, moo tax Moo tax ñu tuddee ko taxawaay.
Loolu moo tax ñu ne taxawaayu
Mais du question que ne nit ki da ngay dem taxaw rek pendant toute la journée bëgg di ñaan, loolu moom day
Voilà, je pense que c'est très clair pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon xam tey ji bis bi ñu tuddee Arafat ak taxawaayam ak sunu xarit yi nga xamante ni ñoo ñu fa teewal. Oustaz Assane, ñu profité laaj la lu mujj. Ñu ngi jëm ci tabaski. Alors tabaski dafa mel ni ñu ngi bëgg a perte valeur am par rapport ak diine ji. Ñu ngi ciy waxtaan keroog ak professeur Songe ci Yeewu Leen bi. Dañu lay wax fàllare gi baax na, lii boo ko yeewee mën na laa may lii. Finalement mystique bi la ñuy gën di teg ci kanam que sax li ci diine wax. Lan moo indi xar bi ñuy rey d'abord?
Jërëjëf Pape Cheikh. Gis nga, yaa ngi may jox occasion. Parce que dama gis yenn télé yi ñu siy def yoo xamante ni si yenn émission, loo xamante ni Képp koo xamante ni jël nga sa xaru tabaski, def ko noonu, yow amuloo tabaski.
Ah bon?
Te bàkkaar yi kese ngay am, te boo deewee yàlla dina la duma.
Du yenn télé yi rek de, man sax ci laa bokk de, ñun ñi ñëpp rek.
Képp ku koy def.
Yëfi croyance la de, man làmminu xar bi dama koy dagg jam ci puso, dégg naa day joxe xaalis.
Allahu akbar, déedéet.
Ah, baaxul.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga Baye Cheikh, nit ñi, il faut ñu xoolaat seen bopp, gëm yàlla, wóolu ko.
D'accord.
Gis nga xaalis ak wërsëg, suñu borom moom moo koy joxe. Suñu borom moom moo koy xañe, moom moo ko wax ci alquran. Nee na ngëneel sama loxo la nekk, wërsëg sama loxo la nekk, man maa koy jox ku ma soob. Tey jii bu la yàlla namoon jox dara, man ma ne du am, yàlla daf ma fiy jële door a indi loolu. Boobaa nan laa ko fiy jëlee? Kon wërsëg yàlla moom moo ko yor. Xaru tabaski, xam nga lan lañ ci bëgg? Kuy su fekkente ne mën nga ko, am nga ko, nga dem nga jëndi ko. Soo ko jëndee, boo ko rendee, nga tudd yàlla, am yéenay tabaski, parce que tabaski, bu ñu fàtte ne yàlla moo doon nattu suñu maam Ibrahim alayhi salaam, ne ko na nga jël sa doom nga rendi ko bésu tabaski. Waaye itam comme doomam Ismaïl, maam Ismaïl alayhi salaam yonante la woon, bi ko maam Ibrahim waxee loolu, ah, mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin.
Luy loolu?
Mu ne ko yow sama baay, lii la suñu borom sant, def ko. Loolu mën naa ko muñ dégg.
Mu déggal baayam.
Muy rend bi.
Ñun de bu doon ñun la, bu sama baay yëkkatee paak ba ko waaj a teg sama put bi, dama naan ko arrêté.
Yuuxu ngay def.
Bu ma rendi.
Arrêté ki déggaloon way ju.
Voilà, mu ngi noonu. Donc bi loolu amee, maam Ibrahim jël maam Ismaïl dem ba koy rendi, Jibril jëli ji xar fële si aljana ñëw andil ko, mu remplacer ki nga xamante ni moom mooy maam Ismaïl. Yonte yàlla Ibrahim alayhi salaam rendi xar boobu à la place de maam Ismaïl. Léegi nag loolu sunna la boo xamante ni chaque année dañ koy perpétuer. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di ko def ak yonante yi ko fi jiitu woon yëpp. Ñu wax ñu ne aussi loolu mu nekk loo xamante ni sunna la mu akkada, maanaam boo xam ne ku ko mën na nga ko def. Sunna bi Bu ko def.
Mais soo ko mënul, bu ko def. Parce que sunna la.
Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom dafa rayoon ñaari xar.
D'accord.
Mu ne bii pour man ak sama njaboot, bii képp koo xamante ni suñu borom daf la nattu amuloo xar nga bokk sama xeet, yéene naa la si bii.
Ah, jarul forcé.
Déedéet, jarul forcé.
Leb xar ak yooyu yëpp.
Du leb Du loterie, du tirage. Man def ñàkk a mën toog. C'est aussi simple que ça. Léegi nag si kaw loolu bi nga xamante ni
Waaye entreprise yi de, sama classe gi, man ci groupe leb laay nar a bokk de.
Lépp xar.
Xam nga biñ ko defee noonu
Dem jël ñu dagg daggee la ko.
Waaw, sag la.
Waaw, xam nga yooyu aussi il faut ñu def si une différence. Leb bi mooy yow wër na la ne yow amaguloo loo fayee. Xëyuloo, gontuloo, gorloo, yattuloo. Léegi nga dem di leb te xamuloo nooy fayee.
Ah, te ki nga xam ni mën na ko Ah, d'accord.
Bokkul ak ki nga xamante ni fay. Kooku mën nañ ko nangul. Mais ki nga xamante ni jàppul si dara, bëgg a dem ne da ngay leb pour loolu, yàlla nee ne tegu ko kenn.
Na leere.
Waaw, ñi jéem a jënd xar boo xamante ne day cher, comme par exemple di wane ne xaru 1 million laa jënd.
Wala 500 000.
Peut-être loolu ci famille yi la.
Waaw, xam nga loolu aussi am na lu ko gën.
Ci diggante mbagg
Li ko gën mooy
Mais ma defee ni boo ko mënee rek def ko, parce que am na ñoo xamante ni million comme dërëm ci ñoom, ndax bëri koppar.
Yàlla mën na lépp te deful lépp.
Dëgg la.
Nit du loo mën rek da nga koy def.
Dëgg la.
Léeg-léeg yàlla, xam nga yenn koom yi bu la ko yàlla joxee, boo nitee toog waxtaan ak sa njegenaay, war nga xam ne lii du pour yow rek. 1 million yooyu tey jii, Baye Cheikh, mën nga si jël jënd supposons 50 moutons, dem séddale ki miskin yi, ñu bëggal seen njaboot. Bëgg boobu ñuy bëgg, yàlla noonu lay bëggee si yow. Te da ngay dimbali jox nit mu lekk. Bés la boo xamante ni jullit warta xiif, jullit warta mer, jullit warta am benn chagrin wala stress boo xamante ni daf koy sonal. Donc soo naree jël benn 1 million dem jëndi ko, nga dem defi ji loolu.
Pour nga tas ko pour dimbali waate.
Donc ma daaneel fi ma doon wax rek si tabaski bi. Ñetti lii lañ wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mu ne boo rendee sa xar na nga ko def trois parties, trois tiers. Tiers benn bi nga lekk ko, tiers benn bi nga denc ko, tiers benn bi nga saraxe ko. Li nga xamante ni duñ
Kon bokk la comme ñun la ñuy def wàllu waa àllaaxira ak wàllu bàjjan ak wàllu
Déedéet, ay tànku nijaay ak tànku bàjjan ak yooyu yëpp, ay tànku njëkke yooyu yëpp bokk si suñu aada la.
Mais suñu aada la quand même qu'il faut respecter. Ah, je pense que jigéen ñi yéen surtout yéen a ngi dox ci yooyu quoi.
Voilà.
Fàllare yaay.
Waaw, mais bokkul, du sunna, du sharia. Aada la boo xamante ni ñun ñoo ko si boole. Mais képp kuy jël sa bàjjinu xar naan da nga koy yeew sa buntu kër, wala ngay jël làmmiñu xar bi di si jëm ay puso, wala ngay jël genn bi wala foie bi di wala loo mën a jël mbaax bi di si def ne waxtan bi ak loo si mën a def n'importe quoi, yaa ngi def loo xamante ni suñu borom tere na ko, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko ci li nga xam ne moom.
Alors j'ai une question très importante, moom laay jeexalee. Sama benn xarit, jabar ji dafa am doom, ngénte li day tombe ak bisu tabaski. Barki démb nee naa ko sa doom ji fi mu ñëwee baaxul. Gis naa ko muy jaabante rek, fii lay liggéeyee ci télé bi, dafa jaaxle lool. Léegi may laaj ndax mën naa jënd moom benn xar Parce que tudd war na ko, waaye tabaski itam war na ko.
Waaw, xam nga ñaar yooyu moom bu dajee, dañuy xool.
Gisuma ko, waaye xam naa ni yokk na télé.
Di déglu.
Yokkal, voilà.
Xam nga l'islam, bu ñaari mbir dajee, ñaar yëpp nekk loo xamante ni dafa war, dañuy xool bi nga xamante ni moom moo si gën a nekk li nga xamante ni moom mooy priorité. Nga def ko.
Ci diggante tudd sa doom ak tabaski.
si Voilà.
Bu ci priorité?
Si diggante tudd sa doom ak tabaski, bu fekkente ne yow amuloo moyen jënd ñaari xar, moyen benn xar rek nga am, da ngay jënd xar bi nga dem nga tuddee sa doom. Da ngay jënd xar bi nga dem nga tuddee sa doom. Parce que loolu teral doomu aadama la. Léegi tabaski bi yow la, mais yow xar bi ngay jënd pour tuddee sa doom, pour sa doom la. Sunna la boo xamante ne sallallahu alayhi wasallam aussi moom moo ñu ko fi bàyyil. Ñu koy defal suñu ay doom. Léegi nag dañ ne bu fekkente ne amuloo pour loo tuddee sa doom, bu dee tabaski ñëwagul, mën nga xaar moom sax bu demee ba comme li fi amoon si badu mën lépp, dem ba ñu ne ko nangam lañ la ngéntee, mu ne neexuma, wala jëndal ñu ko woon xar, moom mën na jëndal xar bu amee 50 ans Voilà, mais bu fekkente ne dafa daje, nga dem jëndal xar, tuddal xale bi.
mën na koo bëtal bu ko neexee.
Après nga jël yàpp bi rek ngeen tabaski, ngeen noosandoo.
Voilà, loolu defe naa am na solo.
Loolu tamit lu am solo la.
Pour Habib la ak Khady, n'est-ce pas? Dégg ngeen. Et puis.